Juriste Diouf Cheikh Tidiane, yàlla na Yàlla def li gën, yàlla na Yàlla yokk xéewal gi, mën-mën gi, kattan gi. Tey moom nee naa ku doon liggéey wàccal, ndax borom tool moo ayee tey. Ah, donc Cheikh Tidiane, gannaaw ba ma la dalalaatee jàmm ci plateau bi, gannaaw ba ma la souhaité un joyeux anniversaire, dañuy rek daal di dugg ci suñu waxtaan langum politique comme ni ñu koy defee, comme ni ngeen ñu ko xamalee aussi. Ñu daal di ko door ak ki nga xamante ni mooy Bouba Ndour. Ñëpp daal di nañu nemmeeku ay kàddu yu démbam, daanaka si à la une ñëpp moom la ñu ubbee si seen xët gu njëkk. Mu dellu si waat ci loi d'amnistie bi nga xamante ni actuellement si à la une ñëpp ngay addu du ci jëm. Moom nag jàpp na ni deal am na ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne tey mooy le président Macky Sall bi nga xamante ne mu ngi fi woon, ndax nee na bu sénégalais yi dof nañu xam ni diggante kaso, diggante génn te ba ñu génn, te ci ginnaaw génn boobu amul kenn koo xamante ne ci APR nga bokkoon génnaale, ña ca nekkoon ñëpp daanaka Pastef la ñu bokk. Lu tax génn bi ñëw rek gaawee noonu? Lu tax ñu xalaat génn beeg yi? Moom daal jàpp na ni daal, Cheikh Tidiane, am na lu laxasu ci ginnaaw loo xamante ni sénégalais yi amaana xamuñu ko, wala sax ñenn ñi nga xamante ne ñi ngi nelaw ba léegi xamuñu lan moo làkkatu ci ginnaaw. Moom nag mooy ay kàddu démbam. Ban gis-gis nga ci am?
Merci beaucoup, soxna Ndeye Astou. Xanaa ci loolu ñu leeral manipulation bi rek.
Encore Manipulation.
Waaw, mënta ñàkk. Soxna Ndeye Astou, parce que Bouba, kàddu yi xam ne yëkkati na ko démb, soxna Ndeye Astou, dafa nekk ay kàddu yu waroo ak dëgg. Maanaam kàddu yoo xam ne du dëgg, soxna Ndeye Astou. Di jéem a manipuler opinion bi, di jéem a yàq liggéey bi xam ne moom mooy commencé am nii. Waaye lépp laay génne teg ko ci table ji.
Aïcha.
Comme d'habitude mu gën a leer.
Ci yow la ñuy leeralee lépp.
État d'esprit Ousmane Sonko wala bu président Diomaye Faye, xam ngeen ni dinañ ne yan condition lañ fiy génnee. Loolu moom mooy question fondamentale. Boo may génne fii, ci yan condition nga may génne? Du dëgg. Te boo may génne fii, doo ma génne bàyyi samay ñoñ ci biir. Donc yan condition la gars yi génnee ci kaso bi? Je pense que question bu fondamentale la te.
Kon waxtaan am na, ay ndaw ñëw nañ ma gis. Waxtaan yi ci ñetti poñ la, amul benn bu ñu déggoo nag, waaye def nañ ko ci respect mutuel, te loolu amoon solo.
Normalement boo ma fekkee ci kaso ne ma da nga may génne, su ma la laajee ci yan condition la, mooy que est-ce que da nga may topp après wala da ngay effacer affaire bi? Du dëgg. Malal doo ma génn rek ne ma génnal dem. Waxtaan am na. Point non dafa ndànk. Point fondamental waxtaan ak nit bu nekk kaso pour mu génn mooy ci yan condition laay génne fii. Donc pour man, ci sama logique mooy amnistie bi, ah, au départ loxo ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi génnu ci. Pour man amnistie bi bokkoon na ci sujet yi nga xam ni président Macky Sall ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye candidat waxtaanee nañ ko. Lan waxante dëgg.
Loi d'amnistie bi, coow bu ne dégg nañ ko ci, muy deuxième poñ boo xam ne discuter nañ ci. Dañu ñëw wax ma loi d'amnistie, may leen soxlawuma loi d'amnistie. Su leen doyee, vous abandonnez les charges, parce que xam ngeen ni taxawul. Ñu def non-lieu, nit ñi ñibbi seen kër. Ah, ñu ne dee rek, ñoom loi d'amnistie la ñu bëgg. Mais suñ defee loi d'amnistie, ça nous profite. Waaye instruction bi ma jox suñuy député mooy bu ñu àndee loi d'amnistie bi, interpeller leen ministre de la Justice.
Ok. Li ci ëppoon solo yëpp jàll na. Yaakaar naa ne internautes yi ay borom xel lañ.
Effectivement.
Te xam naa loolu. Te dégg nañ kàddu yi xam ne sos yi xam ne Bouba Ndour sos na ko démb, ay contre vérité yi xam ne Bouba Ndour wax na ko démb, waaye ñu dégg kàddu yi Ousmane Sonko ya mu yëkkati woon à l'époque, wax ci leeral ci. Léegi la mu waxoon, Bouba Ndour tey dafa ñëw wax le contraire. Bouba Ndour, sa xeetu manipulation bi moom mënta jàll ci réew mi, soxna si. Soxna si laa koy wax de.
Ah.
Ah waaw.
Lu tax?
Soxna si, parce que am na yenn xeetu manipulation yi, wala am na xeetu contre vérité yooyu wax. Man soxna si laa lay wooyee. Parce que su waxee ni ñiy génne prison, avant ñuy génne, forcément am na kàddu yoo xam ne déggoo nañ ci ak Macky Sall. Maanaam protocole de Cap Manuel bi mu doon wax, moom lu mu dëggal la, moom nee na lu am la. Ousmane Sonko tontu ko. Lan la ko tontu? Mooy waxam yu jëkk yi lañ tegaat ci table yi, mooy li ma teg sànq. Ousmane Sonko xamal la ne Indi woon nañ ay points si ndaw yi xam ne Macky Sall yónni woon na leen. Si points yooyu yëpp jubóo ñu ci. Lii kay xanaa ñëpp dégg nañ ko.
Ah, bien sûr.
Kon kay bu Bouba Ndour ñëwee bëgg lëndëmal xelu Sénégalais yi ne forcément am na jubboo bu amoon, am na lu ñu waxtaane woon ba d'ailleurs looloo tax sax yenn poursuites yi du mën a am, wala looloo tax sax amnistie bi duñ ko mën a abroger de manière totale, parce que suñ ko abroger de manière totale dina am ñuñ ci jàpp ci ñoom, te amaana loolu waxtaane woon nañ ko ba pare, kon mënul nekk. Bëgg gëmloo opinion bi ne maanaam président de la République ba fi nekkoon jamono yooyu muy Macky Sall ak ñii fi nekk nii muy Ousmane Sonko ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye déggoo woon nañ ci kàddu avant ñoom ñuy nekk au pouvoir. Ku baax, waxoo dëgg. Bouba Ndour, waxoo dëgg tey, waxoo dëgg suba. Bouba Ndour, yow yaa mën a manipuler. Mais Bouba Ndour, yéen daal mbir mi daal yéen ni ngeen ko bëgg a jàppee quoi, c'est-à-dire da ngeen di toog télé bi yéen a ko moom. Même seen i invité yéen a leen moom mi mooy tànn invité yi.
Ah bien sûr, parce que gis nañu xeetu invité yi.
Waaw kay, gis ngeen invité ba fa nekkoon démb. Xam nga invité ba fa nekkoon démb, loo ko wax amul benn problème. Parce que pour mu argumenter wala pour mu contredire leen du yomb.
Déedéet.
Ñoom ñoo koy tey. Gis nga démb benn daam lañ indi di ko noggatu. Gis nga Bouba Ndour mii moo la gën a xam ñii tàng nekk ci dëkk bi. Xam na ne su leen invité dootu ko defati ñoom seen plateau bi. Ñoom la neex ñu am seen alal, yor seen i caméra, yor seen i micro, organiser, n'est-ce pas, seen i émission. Woo ña leen neex ñu fay toog, bu dikkee ñu mën leen a damate.
Dëgg la.
Man faa wax lu leen neex. Xam nga Bouba Ndour mi, man su ma jàkkaarloo woon ak moom, bu yëkkatee lii dootu ko defati.
Yaakaar naa ko.
Billaay wallaay, moom xam na lool sax. Bouba Ndour, su ma toogoon seen émission, kàddu yi mu wax ni su ko waxee ma ne ku baax waxoo dëgg, tegal ko argument yoo xam ne mënu koo jëli. Ba pare remettre ko à sa place, ne ko Bouba Ndour, yow su ma sañoon fi nga toog doo fi toog. Demal ca wàllum way musique ba, feccax way si yooyu nga nekkoon, demal nga dellu ca. Demal nga dellu ca production ba nga doon jéem a def, topp ay Viviane, ay keneen ak keneen, demal ca way yooyu. Wàllum politique mënoo cee wax parce que amoo ci xam-xam. Wàllum économie mënoo cee wax parce que amoo ci xam-xam. Demal nga toog. Wàllum droit mënoo cee wax parce que amoo ci xam-xam. Ca la nga am xam-xam am feccax way, demal nga continuer ci. Mais su ma fa toogoon loolu dina ko dégg.
Cheikh Tidiane daa mel ni comme si moo fekkee woon de.
Comme ku fekkoon li muy wax xamu ci dara, mel ni moom protocole, n'est-ce pas, de Cap Manuel bi muy wax, moom mu ngi toog.
Waaw, ñu ngi ko doon nettalee nii di ko expliquer.
Moom day wax comme si que ne moom daf koo fekkee. Ba pare tekkatu xel dëggantaan mooy Bouba Ndour. Bouba Ndour mën naa wax 20 minutes, à la limite yow doo comprendre lu mu bëgg wax.
Déedéet. Cohérence.
Doo am benn cohérence, maanaam mën naa wax 20 minutes, yow finalement yow doo comprendre lan la bëgg a wax exactement quoi.
C'est ça.
Parce que koo xam ne lii ku baax ki waxoon nii wii nii non, moom kenn xamul fu mu féete ci ay kàddu. Gis nga avant lii di xew. Chaque jour dama koy rappeler, bi ñuy nekk opposition ba. Ba ñuy nekk ci opposition bi, Bouba Ndour ñëpp xam nañ la mu doon défendre, Ousmane Sonko la doon défendre.
Changement bu rapide.
Tey dafa weddi boppam parce que li mu bëgg a weddi nii da koo nangoon ëllëg démb, da koo nangoon, tey mu bëgg koo weddi. Xam nga lan moo war a changement bi, soxna Ndaas?
Du ko waral.
Waaw kay, encore une fois. Gis nga Macky Sall ba muy dem, dafa effacé woon dette bi. Dette des entreprises médiatiques.
Impôt bi.
Impôt bi, comprendre nga. Léegi nag ñoom ñu daloon ci kontaan, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw ne leen lii kenn du ko baale parce que alalu réew mi dafa war a dellu ci réew mi. Ñu mere ko ñoom ñëpp, rawatina ñoom.
Xanaa du Macky Sall ba mu leen woowee ñu photo wu seen photo boobu?
Très bien.
Te ñoom ñëpp ñu ne merci daal di
Maa la wax lool, bége reetaan. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw ne leen du si dal, alalu réew mi day dellu ci réew mi, ñu mere ko nag. Depuis lors lañ ko singli singli Ousmane Sonko. Parce que ñoom dañuy yaakaar ne lépp lu am Ousmane Sonko la. Seen plateau chaque vendredi ñu def xawaare toog di yàq deru Ousmane Sonko, def xawaare toog di yàq bilan, n'est-ce pas, état bi fi nekk nii. Seen xeetu manipulation yi ñuy def nii. Mais nit looy wax day fekk nga am ci xam-xam. Bouba Ndour li muy wax xamu ci dara, dara xamu ko ci. Dëgër fit ak moom sa télé, moom sa micro moo tax muy wax. Kii da nga ko mën a gis ci beneen télé?
Déedéet.
Da nga ko mën a gis feneen muy wax? Kii dafa am benn xam toxu xam-xam nekkul ci bopp bi. Ab feccax musique moo nekk ci xel mi, na dem kon ne loolu, mais amul benn problème. Mais muy day ñëw di manipuler opinion bi, bëgg ñoo gëmloo ne ñii avant ñuy génne prison daa am lu ñu waxtaane woon, te Ousmane Sonko leeral carrément depuis jamono jooj noonu mu def un an tey, mu leeraloon ne amul benn point boo xam ne ñëw Macky Sall lu yónni woon jubboo nañ ci. Amul même si amnistie bi mënuñu cee jubboo, parce que da Ousmane Sonko xamal na ko carrément ne ko loi d'amnistie bi ñun duñ ko voté. Mu joxe instruction député Pastef yëpp ne bu leen ko voté, parce que dañ cee dugal crime de sang, dañ ko bëggoon a couvrir. Mu ne leen kenn du ko voté. Waaye ku mel noonu, est-ce que biñ koy voté Pastef dañ ko voté? Jubboowuñ ci dara. Ñii buñ jubbowoon ci dara jamono ji di nga dégg ñuy menacé Macky Sall?
Déedéet.
Di nga dégg Macky Sall ñu war koo entendre muy daw di wax lu ne? Di ngeen gis ay njabootam ñu leen di teg loxo jamono ji? Loolu yëpp kon amaana du am, parce que loolu xanaa dina bokk ci entente ba. Ku baax ki moom, maanaam man ñii man xaw ma yan xeetu nit lañ quoi. Ñoom lu ñu woor bu guddee Ñu joxe ko.
Dégg ma la nga ni.
Lu ñu woor bu guddee ñu joxe ko. Maanaam ñoom chaque vendredi, jàppal ne si koor gi chaque vendredi ñoom seen koor Ousmane Sonko ko moom.
Li ñuy woor yëpp Ousmane Sonko.
Ñoom ñëpp, muy moom, muy Badara Gadiaga ak jafa toog ñëpp. Ñiy wax ci Ousmane Sonko safaan, parce que lu ñuy préparé la. Ñoom avant ñu ñëw émission dañuy préparé seen mbir. Te démb leeral na benn mbir. Gis nga invité yëpp moom moo leen invité. Moom Bouba Ndour mooy invité ñëpp. Même ki doon way démb ci affaire jàng sax, moom moo ko invité. Dégg naa ko mu naan balaa bañ ma ko njëkk wax, dama buñ ma waxee keneen des fois dama naan xaaral wala lii ba xool moom daal moom télé bi. Mooy invité. Jàppal ne ku toog ci jàkkaarloo gële moom la neex. Maanaam tey ji bu ko leeree ne man sama genre gi, bu ñëwee li ñuy wax du ko arrangé, du ma fa mas a teg tànk.
D'accord, mooy organiser mbir.
Très bien, maanaam Ñemew ñu contradiction.
Orchestré lépp teg.
Ñoom ñii ñemew ñu contradiction, parce que bu ñemewoon contradiction seen plateau bële na mu demee du ko demee. Sama genre gi dañ fay toog jàkkaarloo ñoom, foofu la mbir mi di leere. Moom dinaa ko leeralal mbir yu baree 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 bare. Su ma jógee ci moom dem ci Badzo copain am, leeral ko ay mbir yu baree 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 bare. Ak keneen ku fa mën a toog koo xam ne mbiram war naa leer, dañ koy leeral. Ñun comprendre nañ jeu bi ñuy def ni yëpp, ñun xam nañ ko. Ah, xeetu manipulation bi ñuy def ni yëpp ñun xam nañ ko. Ah, c'est que mbir mi na mu daan yombee ci ñoom, rawatina wàllum impôt, mbir mi moo yombatul. Pour ñu fay salaire sax problème la.
Dëgg la.
Affaire bi da daan nooy ci ñoom, da daan neex. Léegi le fait que nag ñiy ñëw indi ay règlement yoo xam ne ku baax da nga koy respecter par force, mbir mi laal leen, ñu xam ne la daan dox doxatul. Ñuy génne singili gaa yi nag, lu gaa yi liggéey lu baax duñ ko wax. Gis nga régime bi, bi mu fi nekkee ba léegi, li mu fi def lu baax lépp mosoo dégg ñu wax ko, duñ ko wax, xalaatuñ ko, duñ ci débattre jamais de la vie.
Kon tey su ma la doon laaj objectif u émission bi, lan lay doon objectif?
Pour yàq Ousmane Sonko. Ak yàq bilan bi. Ñii li ñu fi jot a liggéey dañ koy lëndëmal ba pare Ousmane Sonko ñu tee ko, maanaam lépp lu mu waxoon day ñëw wax safaan bi ne looloo am. Protocole de Cap Manuel amul woon. Jamono jii dañ bëgg a ñëw gëmloo Sénégalais yi ne lu amoon la. Amnistie bi liñ ciy wax naan buñ ko abrogé, homme de tenue kenn mën leen topp ak yooyu noonu, bëgg a jaxase Sénégalais homme de tenue. Bouba Ndour wax na ci démb. C'est-à-dire ay manipulateurs yu mag a mag a mag mooy ñii. Xawaare li ñuy organiser ñoo ko tey. Te gis nga mosoo dégg ñu wax résultat yi xam ne yenn ministères ñu ngi koy def.
Man kay attaqué rek laay gis.
Mosoo ko dégg.
Attaqué.
Kaay leen ñu waxtaan koom-koom réew mi, gis nañ ne am na croissance bi jóg na. Jamais de la vie doo ko mës a dégg. Courant bi wàññeeku na. Bul ko xalaat dégg foofu. Ousmane Sonko, mesures yi mu jël, ce sont des mesures draconiennes yoo xam ne dina mën a jàppale réew mi ci koom-koom. Doo ko dégg mukk, jamais de la vie ci plateau boobu noonu. Le président de la République, discours bi mu tenir pour défendre l'Afrique, pour défendre le Sénégal, discours bu exemplaire la. Doo ko mës a dégg ci seen plateau. Ñoom lan ngay mës a dégg seen plateau? Chargé rek, chargé di contre attaque, contre attaque képp. Mais loolu moo dul jàllate ci réew mi. Gis nga Bouba Ndour, foo génnee, xam nga yow yaa moom sa télé, moom sa micro, saa soo génnee wax, ñun dinañ génne defar li nga wax ba pare xamal ñëpp ne yow da ngay manipuler te nekkoo ci dëgg. Ay contre vérité képp nga wax démb. Li nga wax démb dara amu ci, Bouba Ndour. Te li ngay def ni ay sos la. Ah non, dafa sosal kilifa gi. Parce que bu leen Non, diffamation la.
Li mu wax nii lu ko ci mën a fekk? Dafa diffamé bi.
Dafa diffamer kilifa gi. Parce que tey jii bu ñu gëmloo wooy nag protocole am na. Maanaam waxtaane nañ dara par force ba naan ñun suñu xel, yow sa xel fan la màccee? Da nga am xel mu rëy.
Mi ngi conscience te.
Xanaa ci wàllum Non, si xelam mi si lan la wàcc màcce si wàllum feccax way.
Nee na Seen xel sénégalais yi na seen xel màcc parce que lii mënut a yombee.
Seen petit gàlle. Moom bosam moo màccul. Bosam xam xelam xam na si lan la màcc.
Ci lan?
Seen petit gàlle. Seen petit gàlle na yem ca seen petit gàlle, ñu yeggali seen i xawaare, seen i feccax way. Li muy wax ni amu ci xam-xam. Mel ni ku fekkee nag. Yow Ousmane Sonko, yow daf laa wax ne moom moo toog ak Macky Sall à l'époque. Ousmane Sonko li mu leeral dafa am solo. Ndaw ya ñu yónni woon, point yi ñu indi woon, jubboowuñu ci benn, teg naa ko sànq. Amul benn boo xam ne jubboo nañ ci. Bii ci ëpp solo muy amnistie bi, position Ousmane Sonko ñëpp yëg nañ ko. Bul fàtte ne si point yooyu bokkoon na ci Ousmane Sonko tey ji nangu ñu randal élection yi. Macky Sall proposé woon na lool pour ñu randal élection yi pour Ousmane Sonko mën a bokk ak Karim Wade. Ousmane Sonko bañ lànk parce que projet bi du Ousmane Sonko. Projet bi du nit. Moo tax Diomaye Faye nekk président de la République. Sa xeeti manipulation yi mën na koo bàyyi. Yax sa copain Badzo, sa copain Badzo moom bu leeralul BFM bi du moo xam moom. Non, soxna As.
Leeralul BFM bi de, mi ngi dugg ci leneen loo xamante ne yoonam newu ci.
Xoolal loolu.
Leneen mu ngi ci yeneen, mu ngi ci Loi bi moom it.
Très bien. Très bien.
Dugg ci dil bi.
Très bien.
Am na.
Très bien.
Amul.
Très bien.
Fi ñu toll nii, Cheikh Tidiane, daal mbir bi jaxasoo na, da ngay am obligation seetaan parce que il faut nga jël information.
Dëgg la.
Mais daanaka da ngay seetaan te sa xol du neex.
Ñaari manipulateur.
Voilà.
Ñaari manipulateur yoo xam ne ay xarit lañ.
Balaa émission bi di taxaw, balaa ñuy toog plateau, dañuy def waxtaan ñoom ñaar. Nañ dóor contre attaque. Lii laa indi tey, waxal ci lii, mën naa wax ci lii. Ousmane Sonko, waaw, tey nañ ko wax lii, nañ ko wax la, ñoom ñu préparé. Maanaam lu ñuy waxtaanee la avant ñuy toog, avant caméra yi tàkk, ñoom xam nañ li ñu war a wax. Der mii xam ne moom moo war a poser question yi, déedéet, amul problème de. Lépp la ñuy waxtaanee, lépp la ñuy teg avant ñuy taal caméra yi. Dinañ wax ne Ousmane Sonko lii charge nañ ko charge rek, moo def lii, moo def la lii. Yow kii li mooy sa rôle, yow kii nu mu tudd Badara Gadiaga Badzo, yow chaque jour yow attaqual rek. Buuba tamit ñëw di attaqué.
Bat moom à part laa koy def, à part laa koy def.
Waaw kay, léegi Buuba ñëw di attaqué. Te Buuba noonu la taxawee démb. Te taxawaayu démbam bii nekkul taxawaay bu ma bett. Parce que gis nañ fi lu ne xew na fi fan yi ah. Mais amaana am na loo xam ne bëggoon na cee gis Ousmane Sonko te gis Ousmane Sonko, loolu gën naa bonal xolam. Ñun xam nañ lépp.
D'accord.
Xam nañ lépp, mbir mi ni mu demee xam nañ ko.
Ba si ay invitation.
Invitation, ñi ñuy invité sondage dañ koy xool. Xam nga tey jii ñoom seen jàkkaarloo duñ ma invité.
Déedéet.
Seen jàkkaarloo duñ invité yenn chroniqueurs yi xam ne ñu ngi toj télé bi. Seen jàkkaarloo duñ invité yenn juristes yi xam ne ñu ngi toj télé bi, déedéet. Xam ña la ñuy invité?
Nan la ñuy
Ñoo xam ne taxaw nañ, pare nañ pour wax safaan ci état bi, ñoom pare nañ pour invité la. Waaye même koo xam ne bokk na ci état bi te niveau bi xaw a baax, pare nañ pour invité la. Maanaam ki ñuy invité te mu nekk ci état bi, moom day fekk niveau bi wàcce ba du leen mën a contredire, ba aussi argument yi mu indi day neex a daanal. Kooku la ñuy jéem a invité. Gis nga dem benn daam lañ invité woon. Mais ku sadik nii xam ne boo jàkkaarloo ñoom day métti ñoom. Non, non, dañ lay épargner, duñ la invité. Parce que sinon xam nañ duñ wax.
Même yenn chroniqueurs yi nekk ci site internet yi aussi, du ma leen faral di gis ci plateau yenn télé yi.
Ñoo koy tey sondage, duñ leen invité. Xam nga télé jaamu doo fa dem dugg te def émission te kenn invité wu la.
Dëgg la.
Te jàppal ne Bouba Ndour mooy invité waate. Leen laa lay waatal.
Waaw, muy lan, Cheikh Tidiane?
Billaahi wallahi taala, gis nga ñoom xam naa ne ñu ngi may seetaan, man xam naa ne ñu ngi may seetaan.
Ah bien sûr.
Xam naa ne ñu ngi may seetaan.
Ndax keroog répondre nañ la.
Très bien, dégg nañ li ma leen wax.
Effectivement.
Gis ngeen ku leen proposé woon, leer na ma ne mas nañ leen a proposé sax man. Ku leen proposé woon ne leen kii ku baax Juriste Diouf bëggoon, est-ce que duñ ko invité? Billaahi dañ naan laan du ñëw. Parce que xam nañ ne su ma ñëwee day metti ñoom.
Ah bien sûr.
Xam nañ ne su ma ñëwee lii doon nëbbu ci ñoom day feeñ. Xam nañ ne su ma ñëwee su ma waxee dootuñu wax.
Ba pare ci règlement nga koy teg ak ci dëgg.
Billaay wallaay, gis nañ man su ma ñëwoon seen plateau, seen démb seen émission bi ma koy xool, sama xol bi da doon jeex, parce que li ñu doon wax yëpp ay contre vérité. Su ma fa toogoon, li ñuy wax yëpp dama koy dindi, teg ko ci argument yu solide, teg ca droit, teg ko loo xam ne mënuñu ci dindi dara.
Moo tax doo ñëw nag.
Ay jaxasekat lañ, mais lëndëmal gi la ñuy bàyyi.
Gëj ngaa ñëw, Cheikh.
Sinon maay jékki-jékki dugg ci plateau par force ah.
Ah ah.
Ñëw ci émission par force, ne serait-ce que pour leeral génnaat.
Ah.
Te bés moo fa ñëwee émission bi du yàgg moom.
Bu boobaa lan la droit wax ci loolu?
Non, def ma violation de domicile. Non, def ma violation de domicile.
Lan la droit wax ci loolu?
Def ma violation de domicile, damay ñëw taxaw.
Dem émission jàmbur te kenn invité wu dem di leeral ay point lu ci droit wax.
Waaw. Damay ñëw taxaw ne ku baax ku baax Ku baax di nga génn BFM bi wala ku baax di nga def lii, wala boo deful ma dugg, boo ko defee ma génn, amul benn problème.
Bu boobaa damay woo juriste Thioune bu fële 313 digital, comme kay nangu woo ma.
Ku ñëw man lay àndal.
Bu boobaa damay woo di juriste boobu laay woo. Wala ma woo juriste Puy.
Ku ñëw man lay àndal. Ku ñëw Puy bu ñëwee man lay àndal.
Ay ca kon.
Mu ngi noonu.
Am na solo bu baax a baax a baax, juriste Diouf Cheikh Tidiane. Donc damay rek daal di addu jëm ci ki nga xam ne mooy Abdoulaye Guèye. Donc nan nga gisee sortie ki nga xamante ne mooy Bouba Ndour bi nekk démb ci quartier général? Moom daal nee na fi ñu tollu tembe, li nga xamante ni mooy waxtaan am na ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne mooy Macky Sall. Maanaam protocole boobu ñoom ñu doon bañ, protocole boobu am na, te looloo tax ñu daal di teg loi d'amnistie bi, looloo tax ñoom ñu daal di génn ci bi kaso bi. Tey bu ma doon jàngatalal ay waxam, lan nga ma ciy wax?
Waaw, tout d'abord analyse bi ma ci mën a def mooy Sénégal ni ñuy politiquer, pour man lu ci bëri dafa des.
Nit ñi politiquer baaxul.
Non, non.
Lu tax nga wax ma loolu?
Parce que ni ñuy politiquer dafa am lu jiitu ci politique bu rafet, te le juge Kéba Mbaye mës na ko def. Conférence bu mag ci université Cheikh Anta Diop, bu muy waxtaanee lu bëri ci wàllu politique. Politique lu ci jiitu mooy éthique. Ba looy wax dala leer na li ngay wax kenn fayu la, kenn influencé wu la, waxoo ko pour yàqu ma, da nga ko teg ci dëgg. Te bizarrement foofu la Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko amee avantage ci kaw politiciens yu bëri. Muy dafa franc, nit ku dëggu la.
Dafa dëggu.
Ka nga bëgg ko, ka nga bañ ko, da ngay xam ne kii en toute sincérité franchise dafa nekk ci moom. Bañ na ko sax ba lu bëri lu koy dimbali ci li ñuy bëgg a jaxasee opinion publique day fekk mu waxoon ko bu yàgg.
Da leen jiitu ci ay kàddu.
Da leen jiitu ba gars yi naan ko kenn xamul lu mu doon daal. Parce que léegi nii rek suñu juriste bi maa ngi koy bu mu waxee kàddu soxna bu wonu soxna la, xaw naa la cee mere parce que boo xoolee soxna yi Lu tax ñu leen di wooyee soxna? Ay qualité yu baax la ñu am. Jomm nañoo wax lu dul dëgg. Jomm nañ ñoo sosal, moo tax ñu leen tuddee ay soxna. Moo tax boo xoolee sax ñi nga xam ne ñooy nekk ak kilifa yi, duñ leen wooyee jabaru diw, mais soxna diw lañ koy wax.
Dëgg la.
Kon gëm naa ni wëtal ko beneen tur bu dul boobu.
Juste après nga xool beneen
Voilà, donc pour ñëw tuuti ci lu may wax, man jàpp naa ni analyse bu Bouba Ndour def malhonnêteté, dafa bëri loo xam ne da ngay xam ne kii di wax waxul ngir dëgg, mais day wax ngir yàq. Te yàq boobu sax su doon may ñu bëri ci population sénégalaise bi duñ ko topp ci loolu, parce que pour moi ñoom gis nañ allure bi nga xam ne en toute sincérité le gouvernement actuel mu ngi ci di dem ci côté développement, ci côté stratégie.